Fii it murid yi am nañ ak farlu goo xam ne ba lu ci bari ñu ngi ciy yëngu, ba amoon fi benn website boo xam ne ci la ñuy def fas yéene cee jàllale bisu Sëñ Tuubaa yi am ci États-Unis yëpp, ak lay xam xew Touba, ak xew-xew yi nga xam ne yëpp dana xew Touba. Léegi ñu leen doon laaj loo leen xalaat ci dox jéego yooyu murid yi di dox.
Waaw, communication dafa bokk ci loo xam ne dafa bokk ci diine, daf ci am cër bu rëy. Mën nañu wax ne sax mooy diine, ndax boo gisee, maanaam boo seetloo gis nga ne Yàlla bi mu génnee doomu aadama, dëkkaloon ko foo xam ne xëy na fu neexoon la, mu génne ko yóbbu ko fu jafe, muy doomu aadama yokku. Mënoon naa yebal ay malaaka wala mu seet nu muy leen di orienté ci ni mu bëgg, wante dafa wut ay nit ne ñoom def leen ay yonent, ñuy ñëw par ay étapes. Temps bu nekk am na lu xew boo xam ne loolu la ca lañ leen di, waaye lépp li mu ëmb rek mooy pas-pas bi ci biir. Waaye waxtu nekk it am na loo xam ne moo gën a méngoog boobu jamono, mu yónni ay yonent. Yonent yooyu yëpp nag ku ci nekk sa mission lépp communiqué la. Communiqué kon communiqué mooy diine. Amu ci kenn ku ñëw nekk lu am muuma wala nga ñëw nekk kuy toog noonu ñu wër la wala déedéet, wante ku ñuy wax loolu ngay wax, ñu di la jox sax ay téere ngay bind, ñu di la jox ay li ñuy wax ay miracle nga di ko wone. Mel ne ko ñetti anam yëpp mi ngi ci biir li ngay gis ak li ngay bind ak li ngay wax. Loolu moo doon seen mission. Ñii dañ leen di wax ñu dégg wax ba, ñu indil leen téere ni leen kii Yàllaa ko wax, ñu gis ne téere ba bokkul ak niñ daan gis. Ñu am ay dem ba gëmuñu ci yooyu ñaar dara, Yàlla won leen lu ñu gisal seen bopp, xëpp suuf ci seen kaw wala mu labal leen comme ni mu def ay noox wala mu def ngelaw yu mel noonu nga xam ne dañ koy gis image la. Loolu lépp ci communication la bokk. Kon communication dafa nekk lu am solo loo xam ne xëy na ñun éducation bi ñu amoon mooy li ngay def nga di ko def rek te mu nekk ci sa biir. Wante dem nañu ba jamono bi ni mu doxee nga xam ne li ngay def ci sa biir ku ko xamul day defe ne doo ko day defe ne da koy réeral. Bu dee lu baax sax daf koy nëbbu. Yow mi koy def sax yaa ci am solo dëgg la, li ci sa yéene mooy, waaye nag wone tamit ayul, ndax loolu tamit nit ki boo ko wonul du xam. Rawatina nag jamono bi nga xam ne communication dafa doy, rawatina nag communication bi nga xam ne ñëpp ci la ñuy xeexe daanaka, ndax boo ko gisee da nga gis ne am na ñoo xam ne léegi ñi ngi bind ci journal yi wala ñi ngi wax wala ñi ngi wax ci image ci internet bu leen nit neexul, wala sax ci murid yi gis nga ay ci jamono yi ñi ngi gis ay ñuy bind ay article. Surtout am na benn xawma bu tudd xawma MC la xawma benn M6, moom ñëwoon na ne dafa bëggoon a am reportage yu mu def ci yoonu murid bi, ñëw New York, ñu dalal ko won ko yëpp, mu lépp loo xam ne lu fa am la te muy luy wér ñu wan ko ko. Waaye contraire bi mu génnee dafa def safaan ba, bind na lu bare bare bare, bind ay nit yu jël ay xaalis ne ñii dañuy laaj ay xaalis, bind ne ay jaam la ñu def nit ñi, te xamul ne Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee lu jëm ci wàllu économie ak liggéey ak jaamu Yàlla moo ko mënees naa wax ne jéego yim ci def mësul am ci wàllu soufisme. Ndax soufisme ñi ko indi woon ñëpp dañ ko indi woon pour bëggoon a libre, pour bëggoon a beru ci nit ñi, dem jaamu seen Yàlla rek toog ngir xëy na ne situation ba demee woon la. Moom nag bi mu indee tasawufam, bi mu ko indi soufisme, dafa indi mu boole ko ak liggéey, nga xam ne doo nekk ci jàkka ji rek di yor sa kurus wala ngay jàng wala ngay werd wala ngay def nangam nangam. Daf ci dugal ne da nga war a jaamu Yàlla wante ngay liggéey, parce que boo toogee ci sa koñu jàkka wala nga bokk ci sa kër di jaamu Yàlla, kooku sa affaire la yow rek, te mën nga dem ba soxla la, ba soxla loo xam ne doo mën a faj sa soxla. Bu boobaa da ngay mel ne da ngay delluwaat ci nit, ndax boo amul loo lekk, amoo loo naan, amoo foo tëdd, amoo sa loo mën a faje sa soxla, il faut nit la koy defal. Kon loolu du kon ba tey libéraguloo.
Kon boo libéré ci gis lu la naqari tax ngay jaamu Yàlla it, mais libéré loo ci sa bopp, parce que mënuloo sa bopp dara. Googu tasawuf boobu Sëñ Tuubaa rek moo ko indi. La ko jiitu ni ñu ko gisee woon, sëriñ ci wàllu tas, ñi nga xam ne ñëpp sëriñ lañ koy tuddee. Bu dee ci wàllu tasawuf it, ñi dañ daan jaamu Yàlla, dem fenn, Yàlla may la nga di ko jaamu rek, mais daawuloo liggéey, daawuloo am yu bari. Kon nag Sëñ Tuubaa loolu moo ko tax, loolu la ci def, muy liggéey ak jaamu Yàlla ak xamlu. Kon ñi nga xam ne kon léeg-léeg dañuy xeex wala ñuy bëre ci wàllu gu anam gu bare, ñii di gis loo xam ne xëy na peut-être ñun, ndax mouridisme dafa bari lu mu ëmb, ndax ñun naka jëkk liberté dañ koo soxla ci suñu bopp. Liberté firiwul ngay tañax tañaxi moom sa bopp, fu la neex dugg, loo neex wax, wante liberté mooy doo nangu kenn ku la not ci lu ko lu dul lu Yàlla. Boo gisee mu ñu niru ne boo gisoon ay ñoom, buñ gisee ku gën a am alal wala ku gën a am xam-xam, du ñu nangu mu dugal leen ci luñ xamul. Waaye ku gën a doye di, bu fekkee Yàlla rek la leen jëmee, mën nañoo toog ci suuf, toog ci wetam, jël seen alal, mel ne koo xam ne parce que xooluñu kooku, mais dañuy xool Yàlla ci kooku. Loolu rek moo leen jaral ñu mën na toroxlu, waaye bu dul loolu kenn jaralu leen ko. Kon dafa mel ne xëy na am na ñoo xam ne gisin boobu lañ gisewul, ba tax na ngeen gis tubaab yi, colonialiste yi, ni ñu daan def, di jàpp di jaay. Ba léegi si am na ci ñoo xam ne mënuñu considéré wuñu ba léegi ak nit, fu ñu gis xeebel bi mi ngi ci biir. Comme ñun nag loolu duñ ko nangu, ka nga xam ne moom jàpp ne loolu moom duñ ko nangul keneen, ki nga xam ne moo nu jëmee ci Yàlla rek lañ koy nangul. Xëy na loolu dana am xeex buñ ci mën a dugal boo xam ne dina leen mën a tax ñu defe ne fayu nañu ci wàll googu ñu perte foofu. Nga xam ne dañuy daal di koy gisee noonu, waxe ko noonu ne ñii dañuy jaamu nit, dañuy nangam, dañuy nangam. Fekk bu fekkoonte ne lañ bëggoon amoon na, da nga leen koy def ba noppi te yow doo ca am lu dul, doo ca am dara sax, parce que doo ca am la nga bëgg yow, ndax doo ca am lu jëm fenn, te itam du tax ñu respecté la. Loolu lépp day nekk loo xam ne kon communication daf ci baax, lu yu mel noonu tax na ba lépp lu mu gën a yaatu, waaye it ñu teg ko ci yoon, teg ko ci yoon boo xam ne du xeex ak xuloo ko fayu. D'accord, tontu dina am, wante fayu sax diine bañu ko, bu fekkente ne ndax dañu ne wala kum fil xisaasi xayaatun. Dafa mel ne li taxaw Alxuraan di wax ne buñ la jamee na nga jam, buñ dammee sa bëñ dammal sa bëñ, buñ la lu ne sa bakkan nangam nangam. Loolu lépp mu tuddal ko boppam ne luñ la ci lor fayal, fayeeku loola te yam ca, ndax daf ne loolu ci la nit di mën a tax dund mën a am. Maanaam nit ki bu la jamee wala mu dagg sa cër, nga dagg cëram, dutu ko def. Kon dund ba dafay continuer. Waaye bu fekkente ne ku def dara nga ne nit du war a def loolu, loolu waruñu ko def nit, te fekk def nañ ko ko moom, kooku bu ëllëgee mën na ko defaat. Loolu tax Alxuraan bi lépp mu réglé ko boppam. Moo tax mu ne fayu dina tax ñu gën a ñoŋal dund. Waaw, moo loolu la ci jublu. Jublu ne buñ daggee sa loxo nga na nga dagg loxoom, parce que da nga koy dagg loxoom. Wante boo daggee loxo nit wala baaraamu nit mu dagg sa baaraam, dootoo ko def, parce que da nga xam ne boo ko defaatee ñu daggaat sa beneen baaraam. Kon da nga garder sa ñeenti baaraam yee cee des, dañ ko garder, wante dañ ko gardeel ka ca des tamit. Moo tax dund bi dafay gën a ñoŋ.